Auzu billahi mina sheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum waa YouTube, yéen mbokk yi nga xam ne yéen a ngi seetaan ci PMG TV. Ma ngi ñëw di leen nuyu yéen ñëpp, di leen ziar, kenn ku ne di la jox sa wàccuwaay fa nga nekk. Xam naa bu ko defee rek, comme ni leen ko waxee, chaque jour dinañ leen présenté loo xam te ne dina leen jariñ, incha allahu rabbi. Bu ko defee ñu jariñante ci mbir yi. Tey nag ma indi leen, comme que bee maa ngi leen doon wax ci wàllu poftan, ba tey ma wax leen ci xob yi. Léegi nag tey dama leen indil poftan ci wàllu ubbeeku, ci wàllu poftan. Ndax poftan wax naa leen dafa bari njariñ yoo xamante ne lu ne mën nañ ko cee def. Ni muy dindee liggéey, di faj rab, noonu lay ubbee nit, may ko bayra ba lépp lu muy sàkku mu am ko. Tey nag ci tuutuuru poftan bi, bi ñu waxee ubbi nag, loolu dafay dellu ci tuutuuru poftan bi. Bi ñu waxee tuutuuru poftan bi mooy lii ngeen di gis nii. Waaw, nii nii pour tuutuuru poftan bi moo nekk nii. Waaw, tuutuuru poftan bi nag lu gaaw la ci ubbi nit ak ci may ko bayre. Koo xam te aussi dafay jaay, baax na ci moom. Waaw, koo xam te ne dafay xëy di wuti, baax na ci moom. Bayre la, dafay ubbi nit, bari na njariñ lool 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 lool. Bu ñu waxee poftan bi nag, dinaa leen wax nan lañ koy defee. Poftan bi nag, waxu ngeen baal ma, kii fleuru poftan bi, lii nga xam ne mooy fleur bi, maanaam mooy tóortóor bi. Boo demee ci poftan bi, wax naa leen ne poftan dafa am bés bu ñu koy wut, bésu àllarba nga koy wuti. Mais bu nekkee nag comme que da ngay dem wuti ko nag, boo ko dee wuti da ngay dem suba balaa moo naaj nga dem wuti ko. Boo koy wut nag, da ngay yóbbu xorom rek ak suukar, nga ne poftan asalaamaaleykum naam lay, wala nga jàng Faatiha. Boo ci def baax na, boo mokkalee Faatiha nga jàng ko, boo ko jàngee nga ne asalaamaaleykum poftan naam lay. Léegi bu ko defee nag nga dindi ci tóortóor bi. Tóortóor bi nag dafa am ñaari façon. Booy dem da ngay gis ko bi mel nii, moom ngay ubbi, bi nga xam ne dafa am, dafa ubbeeku, bii moo baax. Waaw, bii laa wax nag, bii ngay wut, bi ubbeeku nii. Gis nga yi ma leen wutal yëpp, yëpp dafa ubbeeku. Boo ko xoolee dafa ubbeeku, yaa ngi koy gis nii. Mais nag boo demee bu mel nii, bii nii baaxul. Waaw, bii nii baaxul. Gis nga bii dafa tëju, xoola, gis nga bii dafa tëju. Bii da nga ko fay bàyyi, bii kenn du ko wut, bii baaxul. Ndax bii boo ko, bii moom dafay umaate, dafay tëjaate. Moo tax loo gis rek dafay xam, da ngay xam ni ñu koy wute ak ni ñu koy defee. Gis nga bii, moo tax mu indi ko pour wan leen ko rek, pour ngeen xam ko, xam ne bii nekkul bu baax bi. Booy wut bii na nga ko fa bàyyi, bu tëju bi, te nga jël bi nga xam ne dafa ubbeeku, mooy bii nii. Bu ko defee bii nag moom ngay jël, nga wut ci juróom-ñaar, juróom-ñaari tóortóoru poftan yu ubbeeku yu mel nii. Léegi nag dinaa wax lan ngeen ci def. Bayre bu am yéeme bu doy waar laa leen di wax, lu yéeme loo xamante ne macha allah, ku ko def Yàlla dina la, ku koy faral di def Yàlla dina la ubbi. Waaw, ñu wax ni ñu koy defee. Léegi nag dafa am nu ñu koy boole. Lii ngeen di gis ni lii alxuraan la, da ngay bind lii, mooy nga bind kun bismillahi rahmaani rahim, nga bind wa alxaytu alayka mahabbatu minni, wa alxaytu alayka mahabbatu minni, moom ngay bind juróom-ñaari yoon. Gis nga nii ma ko bindee nii, boo ko bindee juróom-ñaari yoon nga koy bind, moom laa ko bind nii. Nga daal koy tëj salaatu ala nabi. Lii ma def nii nag adadu xalaa xeet. Bu ko defee lii moom nga koy booleel nag, parce que dafa am lu muy àndal. Waaw, du ma leen wax poftan bi rek, tóortóor bi sax dinaa si ñëw tamit kese kese. Mais boo ko dee def nag, pour bu nekkee da nga bëgg bayre, da nga bëgg nit ñi bëgg la, da nga bëgg nit ñi wut si la, jublu la, te nit ñi def naa ñu bari loolu moo leen ñor, nit ñi wut si leen. Nan ngay def? Mooy da ngay jël, da ngay bind alxaytu alayka mahabbatu minni. Lii nag yomb na, boo ko mënta bind nga dem wuti, nga dem wut ku la ko bindal, seetal benn xale rek ku ko mën a bind, nga neexal ko, nga jox ko 200 ñëw mu bindal la ko. Ah, bu ko defee mu barkeel, parce que mbir mi kat dimbalante la. Waaw, boo demee nit ki neexal ko, jox ko 200 nag, ndax nit ki boo koy binduloo danga koy jox loo xamante ne bu ko xoolee dina sedd xolam, bu ko defee mu am barke, nga bindal ko mu bindal la ko, te lii bëriwul.
Boo la ko bindalee, ki ko mën nag mën na ko bindal boppam, ki ko mënul, bu ko defee nan ngay def? Nga wut ndox. Gis nga, boo ndox maa ngi ni, lii leget baa ngi ni, leget bi wax naa leen, leget bi dafa bari njariñ lool. Waaw, moo tax lépp lu may def rek dama ko ci indi. Nga xooj ko ci biir, gis nga, nga jàmm ko, nga xooj ko ci biir moom alxuraan bi. Boo ko xoojee ba jàmm ko ba pare, waaw, gis nga, xam nga jàmm na, jàmm nga ko. Waaw, bu la neexee boo ko jàmmee ba mu wóor na la jàmm na rek, nga daal koy dindi. Waaw, nga daal di dindi feuille bi. Xam nga saafara bi rek moo nekk nii. Gis nga, lii saafara bi la, lii saafara bi la. Léegi nan ngay def? Léegi tóortóor yaa ngi nii, xobu tóortóor yaa ngi nii. Léegi nag comme que saafara bi moo war a jiitu, gis nga ni ma koy def, gis nga fi ma ko def, nga daal def nii. Bismillah. Gis nga jaxasoo na. Waaw, gis nga, léegi nii rek nga koy def, jeex na. Bu la neex nga bàyyi ko ci nii muy fii, bu la neexee nga moxoñe ko ci biir, bu la neexee it, xam nga bii bu tooy bi la, bu la neexee it nga jënd ko weer ko, nga wut ko weer ko ba mu wow, dëbb ko ba mu mokk. Waaw, dëbb ba mu mokk. Gis nga, gis nga ni ko def. Waaw, nga dëbb ko ba mu mokk, jaxasoo na ak moom. Gis nga ni mu jaxasoo nii, jeex na. Nga wut nag xorom. Waaw, nga wut xorom, dama ko fàtte, nga def ko ci biir, nga boole ko xorom. Wut parfum bu neex, parfum misk wala zaxfaran, boo am rek baax na, nga def ko ci biir, nga boole ko moom. Lii saafara bi nag ngay jël di ko sangoo sa bis bu ne, nga di ko sangoo bu nekk da ngay wut. Boo ko sangoo nag, boo ko sangoo 3 fan wala ba 7 fan, nga jël li des nga di ko diwoo. Saay booy xëy rek nga diw ci sa kanam, diw ci sa loxo, daal di dem. Bu soobee Yàlla nit ñi dinañ la bëgg, te nit ñi li ngay wuti di nga ko am. Te bu nekkee jaaykat nga, boo ko dee def, bu soobee Yàlla di nga gis ne nit ñi dinañ la ñëwal bu baax a baax a baax. Dafay am bayre moom kii bi, tóortóor bi dafa am bayre ci affaire njaay tamit, da ci am doole. Mais it boo bëggee nit ñi bëgg la, ubbeeku, bu nekkee nit ki dafa umu, dee ko def di ko sangoo, di ci def xorom, bool ko parfum, di ko sangoo. Bu soobee Yàlla, incha allahu rabbi, di nga gis kumte googu dafay dañ, di nga ubbeeku, la ngay wut danga koy, parce que bëri na ko gàllankoor fekk dafa umu, te boo umu mën a wuti dara lu sotti, foo dem ñu gàntal la. Bu boobaa da ngay foog lu ne la, fekk da nga umu. Loolu nag lii da koy dindi, day dindi kumte yépp, da koy dindi, da lay ubbi, da ngay am bayra, da ngay saf nit ñi. Bari na njariñ, bari na njariñ yoo xam ne bu ma ko doon lim fii du fi jóg. Ko bu ko defee nag, kon loolu lañ leen indiwuloon tey ci sunu vidéo ci wàllu pofton, ci wàllu tóortóoru pofton. Bu ko defee xam naa di wax mbokk yi rek, di ñi nga xam ne ñooy seetaan suñuy vidéo, ñu leen wax ne nañu abonné. Boo seetaanee vidéo bi ba pare, nga gis kolos bi mu xonq, bës ko, bu rouge rek bës ko. Bu ko defee abonné nga. Boo abonné, bu ko defee incha allahu rabbi, bu ñu defee beneen vidéo di nga ko jot, dina ñëw ci yow. Bu ko defee ngeen partagé ko, ndax mu ay njariñ la, comme niñ leen ko yéene jox leen ko, yéen tamit yéene leen ko ñeneen, jox leen ko ñu jariñoo ko, parce que dañoo bëgg kenn ku ne la ngay wuti te nga xam ne yomb na te jege na la, mën nga koo defar sa bopp saa nga dem ci wax, saa ngay dem ci fenn di ko wuti. Waxuma la de, mais yii ma bis boo leen ma topp, incha allahu rabbi, waxuma la doo dem ci sëriñ de, waaye leen di yóbbu ci sëriñ lu rëy rëy, lu rëy rëy lay doon. Waaw, ñi nga xam ne dañoo bëgg xam-xam moo leen ñor, topp leen ma. Ñi nga xam ne dañoo bëgg a jariñu, topp leen ma. Incha allahu rabbi di ngeen gis yu yéeme. Li ma leen jox nii nag lu wér la te wóor. Dem leen ngeen def, ngeen xool. Waaw, commentaire yaa ngi noonu, dem leen ngeen commentaire. Man duma fi indi lu wérul. La ma leen di jox lu ne lu wér lay doon. Wax leen naka lañ koy def ak nan lañ ko wute ba boo ko defee mu jural la njariñ.
Moo tax topp leen ma. Waaw, te ngeen di abonné nag. Waaw, di leen abonné, ñu ngi leen koy ñaan yéen ñëpp ngeen abonné. Ku seetaan rek bësal kolos bi nga daal di abonné. Bu ko defee ngay am suñu vidéo. Bu ko defee dina tax seen bi gën a yokk, gën a màgg incha Allah. Te loolu lañ bëgg, te bu gënee màgg rek yéen ñëpp di ngeen gën ci jariñu. Di ziar ñëpp, di ñaanal yëpp, yal na Yàlla def ci barke, Yàlla defal ñu ñetti bàyyi bari le barkeer la bàyyi ree. Yal na Yàlla defal bari le barkeer la bàyyi ree bàyyi ree. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.